Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu ko defee à chaque fois ci seen chronique bi nga xam ne chaque mardi lay daal di doon. Mu ànd ci nag ak Modou Diouf. Di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen nekk biir réew, bitim réew, sous région, fu leen munti nekk di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ bàyyi xel bi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel Solution TV, rawatina rek bi lee chronique. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee sànq rek, du ma ci wét benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf, mu daal dikk waxtaan wa mu daal dikk ñun teek ñuy bàyyi xel, waaye tamit addu ci sujet yi nga xam ne rek tey moom lañ daal di indi, fas yéene ko waxtaan ak yéen. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte loolu di bokk ak yow bi le plateau.
Ndeye, maa lay fay, di am mbégte bu nu yem. Bokk yow plateau. Tey ñëwaat nañu ci suñu premier numéro semaine bi. Xam nga fi mu toll nii dañuy ñëw pëccëxoo mardi bi dem jeudi, voilà.
Dem
jeudi mu dolli ñu sax beneen jour comme ça ñuy ñëw, parce que yow, suñu émission, gars yi dañ koy apprécier.
Gars yi dañ koy bëgg.
Maa lay gërëm bu baax a baax. Te wax ne maa ngi nuyu, di la nuyu, di nuyu Ablaye Top ak Cheikh ak Serigne Fallou Goumbala. Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy topp mardi bu jot ci waxtu bi. Di la bàyyi nga ñëw ci sujet bi, comme ça ñu dugg ci waxtaan bi.
Incha Allah, pour gagner du temps sax, ñu daal di jàll nag directement. Tey dinañ waxtaanee lu jëm ci modification article L29 L30. Actuellement gis ngeen Assemblée nationale, waxtaan ba na nga xam ne noonu la fi daal di demee ak ñenn ñi nga xam ci député yëkkati nañ ci ay kaddu yu am solo, moo xam député d'opposition ak ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ca pouvoir bi. Waaye tamit nañ waxtaanee lu jëm ci manque de consensus bi nga xam ni waa Diomaye président ak waa société civile bi ba ci sax waa FDR ña ngi koy daal di dénoncé, jàpp ne daal mbir mi ab forcing la, amul waxtaan, amul déggoo boo xam ne am na ci bile modification yi. Tamit boycott bi nga xam ni waa FDR daal dinañ koy woote, ndax ku ne xam ne ni le ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, woote na ab rencontre, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy parti politique yi ngir ñu xool naka la ñuy def, waxtaan ci calendrier yi, waxtaan itam ci code électoral bi. Mais malheureusement waa FDR neen dañuy boycotté mbir mi, ndax li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di nemmeeku, réforme yi nga xam ne le président Diomaye digoon na ko askanu Sénégal, wax ñu ko. Modou, pas mal Modou doon na ko dénoncé ci lu bëri loo xam ne ngir wax ne na président daal di wax ci réforme yi. Gis nañ ne nag àdduna ci avant projet de loi lu ci mel ni cour constitutionnelle, code électoral, li jëm ci création wu ab CENI, parti politique yi, lépp wax na ci. Sidi Alpha Ndiaye nag am na kàddu goo xam ne yëkkati na ko ci ak libération wu Farba Ngom. Lii la ñu fas yéene waxtaanee su àndee ak ndogalu borom bi. Ñu daal di nag dooree waxtaan bi, Modou, ak modification L29 L30. Tey ca plénière ba, député yi nañ ko daal di voté, te gëm nañ ni incha Allah dinañu adopté li nga xam ne rek moom mooy boobule modification. Mais nag ñi fare ci kujje gi, rawatina waa Diomaye président, démb rek def nañ point de presse, ña ngay dénoncé mbir mi, jàpp ne daal ab forcing la, waaye tamit ab loi la boo xam ni taille sur mesure la pour Ousmane Sonko.
Waaw, damay commencer ci Diomaye président. Diomaye président dafa mel ni démb dañoo def erreur de communication.
Comment?
Tey Mimi Touré bi mu demee TFM waxee na neneen. Waaw, parce que xam nga ñoom te yaakaar naa ñoom dañuy jàppoon ne xëj na président dafa àndul ci projet de loi modification L29 L30 bi.
Ok.
Tey boo xoolee El Malick brandir na lettre bi nga xam ne Diomaye joxe na avem. Moo tax xam naa ne Mimi Touré dem TFM tey pour recadrer.
Leeral.
Ndax nee na ñëpp dañoo war a bokk. Modification L29 L30 nag, c'est-à-dire que même xam nga wax nañ ci, man ak yow débattre nañ ci. Ba ma ne la parce que bu ñu ko defee ñoo tey. Avant loolu, waxoon naa la bi ñuy wax fi naan ay Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat, du nekk candidat. Surtout si tu te rappelles très bien, dama la waxoon ne la Pastef nañu def projet de loi ñu modifier L29 L30. Bu leen kenn gëmloo ne ils sont dans l'opposition, ñoom ñoo yor pouvoir bi. Man loolu laa la waxoon. Comme man dama gëm ne loi bu ñu waroon initier la bu yàgg, modifier ko pour jeexal lii yëpp. Léegi nag élection yi moom, Sénégal dañoo jàpp ne ñëpp dañ cee war a bokk ba mu des Ousmane Sonko. Gis nga tey bu ñu defoon ni ñu ne bi 2029 du bokk, balaa 2029 ñu wutalaat ko beneen pour ne du bokk.
Du bokk.
Ndax ñoom ñëpp kenn nanguwu cee dem ak moom jongante. Projet de loi bi nag, li tax ñu war a modifier L29 L30.
Lu tax?
Maanaam dafa légitime, maanaam lu légitime la, dafa légitime. Même bu fekkoon ne dañ koy def pour Ousmane Sonko, dafay légitime. Xam nga tax muy légitime?
Ci naka?
Aw askan mooy fal nit. Nit bu àggee ba fi nga xam ne bu joxoon ne nit kooku falu, ni kooku dara waratu koo baaree pour mu bokk.
Dafa légitime.
Loolu mooy légitimité. Te bu nekkoon loi bi dañ ne maanaam dañ ciy bind sax ne pour Ousmane Sonko la, dafay légitime.
Ndax loi yi ñuy def nii, pour askan wi lañ koy defal.
Dëgg la.
Ah, aw askan bu amul projet de loi du am, loi du am, dara dara du am. Xam nga tey jii nii, boo demee ci àll bi, amul benn projet de loi buy wax ne ñay fii la war a toog nangam, parce que ay nit newuñu fa. Aw askan bu amee, projet de loi dafay am. Askan boobu ñuy defal loi, dans sa majorité ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko jiite leen. Kon même bu fekkee texte da koy écarter, dafay yell ñu modifier texte yi pour xool moom mu bokk, ndax loolu mooy volonté populaire bi. Muy benn. Mooy damay tontu ñi nga xam ne dañ ne dañ koy def pour Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Beneen bi mooy ñiy wax ne nañu def concertation balaa ñu koy def.
Waa, waxtaan.
Tontu woon naa la, dama koy répéter. Gis nga concertation yi ñuy wax, complot ak compromission dong lay andi.
Ah non non.
Mun naa ko argumenter. Xam nga tax ma mun ko argumenter? Macky Sall daf fi woote ndaje en 2023 pour ñëpp bokk. Khalifa moom dafa wax ne mën naa bokk rek. Waa PDS tamit ne Karim na bokk.
Na Karim na bokk.
Ousmane Sonko ne man dew ma ca ndaje ba. Qu'est-ce qui s'est passé? Dañoo wut astuce pour dindi Ousmane Sonko, pour loi bi ñu doon def mu Khalifa mun a bokk, Karim mun a bokk. Waa léegi loi boobu andee Khalifa mun a bokk pour Karim mun a bokk, kan moo taxoon ñu def ko? Pour Khalifa ak Karim.
Pour Khalifa Karim.
Pour ñu mën a bokk, ndax defuñ ko pour ñëpp bokk, ndax bu ñu ko defoon pour ñëpp bokk, buñ ci jógee Ousmane Sonko dafa war a bokk.
Ça c'est vrai.
Léegi ñoom lan la ñuy def ba modifier ko? Dañuy dem yokk ci ne bu la président gracier mën ngaa bokk. Tu vois, non? Kon ay concertation politique yooyu noonu, ñoom pour seen bopp kese la. Dafa jeex nag. Àdduna Sénégal dafa toll foo xam ne il faut askan bi di am kàddu ci seen waxtaan yooyu noonu.
Te loolu sax loi
Dañuy def dialogue politique, xaaral ma ñëw, yëpp moom laa lay expliquer. Taille sur mesure la pour Khalifa bokk, Karim bokk. Dañu toll foo xam ne nag ci Sénégal, il faut askan bi am kàddu, ndax ñoom gis nga seen rencontre yooyu ñuy def, dañuy fexe ba ñoom kese ñoo koy waxtaanee, te décision yi ñuy jël askan wi yëpp lay engagé.
Dëgg la.
Kon dafay laaj askan bi tamit di exprimer wu. Lii bëgg-bëgg aw askan la. Man naka ngay comprendre Ousmane Sonko bokkul 2024, mu joxoñ nit mu falu, ñu ne ko waaye 2029 tamit doo bokk?
Doo mos a bokk daal ci élection.
Mais loolu mooy ban réew moo xam ne nit ki dañ ne kenn du dem ak moom. Ñoom opposition bi, gàcce la waroon doon ci ñoom. Ñaan Ousmane Sonko du bokk ci élection bi, gàcce la waroon doon ci ñoom. Léegi nag assemblée dañ ko def. Dañ koy def sax, dañ koy voté, président da koy promulguer, day jàll. Article L29, L30 dañ ko war a modifier. Yàgg na fi, mais Macky Sall moo ko doon utiliser nu mu la neexee, di tànn ñen ñooy dem élection. Ñii mu kale leen ci parrainage bi, ñii mu kale leen par des condamnations yoo xam ne yow les hommes politiques fii, ku ci nekk am condamnation, ku ci nekk am nga condamnation, soit par offense au chef de l'État, wala diffamation, wala Wala pour yeneen, pour d'autres faits sax.
trouble à l'ordre public.
Réew mi dafa jot. Élection bu jotee, bu justice waxul ne yow dañuy retirer ses droits civils pour nangami at, boo mënee am parrainage, nga am caution, dafa da ngaa war a bokk.
Da nga war a bokk.
Beneen bi gis naa ci, xam naa dañu ñëw ci réforme yi su ma ñëwee naa ci Waaw, dinañ ñëw.
Réforme yi na ci ñëw, mais Forcing bi nga xam ne nee na ñii forcing lañ bëgg a def.
Non, du forcing.
Ba société civile bi sax, parce que du waa Diomaye président ak waa FDR kese, société civile bi tamit génn nañ di dénoncer ne.
Kan? Alioune Tine.
Alioune Tine.
Moundiaye Cissé.
Moundiaye Cissé tamit génn na.
Ak kan?
Voilà, ñoom ñoo ci gën a ràññee.
Waaw, léegi ñooñu noonu tey, ñooñu nga wax noonu tey. Ñooñu nga wax noonu mooy Moundiaye Cissé, muy Alioune Tine. La ban position lañu amoon bi ñuy écarter Ousmane Sonko? Xam lu ñu doon wax ñoom?
Lu ñu doon wax.
Dafa war a bokk, dafa war a bokk rek, ni ñëpp bokk la ñuy wax, mais ils mèneront jamais benn combat boo xam ne dafay taxaw ci mbedd pour kooku bokk. Gis nga société civile boobu nga xam ne ci média yi rek li ñu nekk di wax, dañ lay tardeel. Li Ousmane Sonko waxoon dëgg la.
Loolu la.
Da ngay dem nga campagne, askan wi fal la, ñoom ñu ne non, dañuy gouverner ak yow, dañoo war di laaj ci nooy doxalee. Pourquoi ñu leen koy laaj? Au nom de quoi? Ñu bu nekk am na loo xam ne d'accord uñ ci, nañ dem ñu mën a action ne lii d'accord uñ ci, ñu xam ne ñoom d'accord uñ ci, mais pourquoi ñu war leen consulter? Parce que ñoom ñooy société civile.
Ah, mais dañ leen Réew mi.
Te xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Te kuñ ci jox poste ci gouvernement nga dem dugg toog, dootuñu la dégg. Dafa am constitution bi wàll gu mu leen may, mu ne moom société civile sooy gouverner da leen war a consulter. Dafa am, y a les politiques. Réew mi dafa am pàcc: y a les politiques, y a la société civile et y a la population. Ci biir population bi ci la société civile di génnee ak les politiques. Les politiques ñoom ñooy conquérir pour diriger. Yaa ngi dégg? Yow société civile da ngay taxaw pour veille. Waaye amul benn loi buy wax ne lépp looy def da ngay war a consulter. Non, Projet de loi bi am na. D'accord uñ ci, dañ ne d'accord uñ ci, def seen i point de presse ba neex ñu organiser seen i manifestation, ñu ne d'accord uñ ci. Ñu xam ne ñu ngi jouer seen rôle, waaye laaj leen ñu ki ñu fal moom mooy rendre compte. Ki ñu fal moom mooy bu bilan jeexee, bu mandaam jeexee, moom mooy dem mu def bilan. Askan bi bu ko doyee mu doole ko, bu ko doyee mu andi keneen. Mais amul fenn foo xam ne da nga war a toog looy def nga war a conseil de société civile. Léegi boo defee société civile nekk benn pouvoir boo xam ne bu ñu créé à côté la, man mi tey su ma neexee ma dem bokk ci, am sama organisation, ñu ne nañ may laaj pourquoi loolu. Réew du doxee noonu. Ñii dañ leen a fal, askan wi leen fal mu ngi taxaw, mu ngi leen di xool. Gis nga réforme yi, ñun lu ñuy xaar la.
Dinañ ci ñëw ci loolu.
Ñëwaguma ci bu Diomaye ci L29 L30 bi.
Voilà, ok.
Lii demande populaire la.
Allez-y.
Gis nga ni ñuy laajee justice naan na def liggéeyam, na justice pour nos martyrs, noonu la ñuy laajee ñu corriger article L29 L30. Ndax xamul tax situation politique bi ñuy dund, article L29 L30 moo ñu ko andil.
Malheureusement, ouais.
Cohabitation douce bi ñuy wax, ñu naan président, premier ministre mënuñoo ànd, kii naan du ma démissionner, kii naan mu du ma ko dàq.
Du ma ko dàq.
Lan moo ñu ko andil loolu? Article L29 L30.
Ab injustice la de.
Injustice la. Dañ ko war a corriger. Moo tax xoolal, bu laajee kurfañ assemblée na génn, bu laajee yet na génn, nañ ko défendre bec et ongle, projet de loi bi jàll, te day jàll sax.
Te loolu sax ci laa jëm si.
Ndax askan bi loolu la ñu bëgg. Gis nga ndeya, un projet de loi impopulaire, askan bi ñoo koy defar. Gis nga projet de loi bi, bu ci askan bi àndul woon tey, ña nga taxaw buntu assemblée di xeex.
C'est vrai.
Il faut les politiques là ñuy mën di dégg baatu askan wi.
Di décortiquer le message.
Tey jii bu nekkoon ne tey dañuy dem di voter un projet de loi pour Diomaye toog fi, modifier def toog fi 10 ans, suba askan bi ci buntu assemblée bi dañuy toog di woo jàkkaarloog moom. Askanu Sénégal ragaluñu, mais bu ñu toogee parce que li ñuy def dañ ci ànd. Lii assemblée initié tey, askan bi ñoo ko bëgg, parce que kenn mënul comprendre un homme politique aussi populaire que Ousmane Sonko, élection bu ñëw ñu ne la doo ci bokk. Au nom de quoi? Au nom de quoi?
Est-ce que tamit ñàkk ragal bokku ci?
Waaw, dañ ko ragal, bien sûr. Loolu ragal bi kay, loolu c'est clair.
Weesu nañ ko.
Non, c'est weesu nañ ko. Macky Sall sax ñemewu ko woon. Ragal bi c'est clair. Léegi nag dafa war a bokk. Ousmane Sonko mënul xeex ba toll ci jamono boo xam ne dafay joxoñ ay nit ñu leen di fal ay maire, muy joxoñ ay nit ñu leen di fal député, muy joxoñ nit ñu koy fal président, waaye moom ñu ne ko yow daal doo bokk.
Yow daal day
Dafa jeex, dafa war a jeex. Ñu tourner cette page là bi nga xam ne Macky Sall moo ko tijji woon, ñu xam ne kii dafa accès au pouvoir, dañoo war a modifier. Léegi nag loi bii nii, même bu fekkoon moom daf ko concerné, mais Barthélémy Dias dafay bokk. Léegi pourquoi ñu di nga wax taxaw yow di nga wax Barthélémy kaasuñu? Parce que projet de loi boo def dina am ñu ci ànd, am ñu ci àndul.
Dëgg la.
Même la criminalisation du vol de bétail, la criminalisation du viol, yooyu yëpp am na ñoo xam ne ànd nañ ci, am na ñoo xam ne ànduñu ci. Durcissement de l'homosexualité. Amuñu ne criminalisation lañ bëgg.
C'est vrai.
Parce que une loi dañuy wax dafa war a am portée générale, mais portée générale boobu noonu tout le temps dina am pourcentage boo xam ne duñ ci d'accord. Te bu ñu waxoon ne dañuy def une loi pour sàcc yi, mais sàcc yi duñu ci nangu, duñ ko d'accord, te pourtant ci askan bi la ñu bokk.
Dëgg la.
Kon une loi mënul def unanimité. Léegi nag les hommes politiques, li ñu bëgg mooy ñoom ñu tëju seen biir salle di waxtaanee le jeu démocratique, ñoom nu mu leen arrangé rek ñu koy def, et puis askan bi moom toog di xoole rek quoi.
Eh waay.
Loolu dafa war a jeex. Dafa war a jeex. Nañu dugalaat mbir yi ci rang bi. Askan woowu nag, lu lépp lu ñuy def da àndu ci, moom dina taxaw ne ànduma ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais projet de loi boo xam ne ñu ngi koy voté, réew mi ñëpp a ngi dem doxi seen i soxla. Ay benn, ñaar député, ñett ngay gis foofu noonu, muy Pape Djibril Fall. Pape Djibril sax moom nee na ñëpp dañoo war a bokk. Après mu jël ko nag, jëli yeneen andi. Thierno Alassane Sall ñëw na di wax waxi Sweet Beauté. Xam nga Thierno vraiment.
Thierno sa xarit.
Thierno waaw, garaaw ba ma bañ a yàgg foofu.
Sa xarit.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Ak Tafsir Thioye, ñooñu ngay dégg mooy de l'autre côté ñuy wax. C'est vrai, ay député la ñu, am nañ droit assumer cette position là. Mais loi bii nii, kan moo war a ñëw taxaw ne diw waratul bokk ci ay élection, te diw moomu nekk ki nga xam ne moom la askan wi ëpp àndal? Nañ ko bàyyi mu compétir, ñu xool lan la mën ak lan la mënul.
Te moom moo yor parti bu représentatif.
Askan bi mooy Askan bi mun naa dem ba taxaw ne diw moom bu mu bokk, ndax askan bi am na ñoo xam ne d'accord ñu bokk de, ndax parrainage sax duñu leen ko jox. Askan noonu lay exprimer woo. Bougane day ñëw tey wuti parrainage, askan bi ne ko duñu la jox parrainage, waroo bokk, du bokk. Keneen ak keneen noonu, mimi mii noonu, keneen ak keneen noonu. Mais ñi nga xam ne askan bi dañ leen di jox parrainage ne leen bokk, ñooyu ak askan wi ñoo leen jox mandat pour ñu bokk. Ab texte waru leen mën a téye pour ñu bañ a bokk ci ay élection. Loolu aussi moom mooy dëgg.
Mais député yi tey wane nañ ne ñoom ñoo majorité à l'Assemblée, parce que gis nañu bu opposition bi jëlee kàddu, ñoom dañuy am neneen noo xam ne.
Mais loolu la population, loolu la peuple bi wax. Gis nga ndeya, lii Pastef am tey, APR am na ko, PDS am na ko, PS am na ko. Askan bi ñooy joxe baat. Askan bi ñoo jël 165 députés, ñu ne Pastef jëlal 130 yi. Askan bi moo leen ko jox. Décision yooyu ñuy jël, heure bu nekkee askan bi àndatu ci, bu élection amaatee, askan bi dinañu yéen li ñu leen joxoon defu leen ci li ngeen ci waroon def, dañ koy jox ñeneen. Kon foofu débat waru faa am. Projet de loi la boo xam ne déggu li ma la, askan wi ñoo ci ànd. Ousmane Sonko war a bokk ci ay élection wala waru cee bokk, débat bu dañ ko war a passé.
Yaakaaroon nañ ko.
Ñi ko ragal rek ñoo naan du bokk ci élection yi, mais askan bi dañoo bëgg mu bokk ndax dayo bi mu am la. Moo tax ma ne la loi bi, bu fekkoon dañ ko taillé sur mesure pour Ousmane Sonko sax, da koy jar. Man ne la fii loi yi ñu fi def yëpp pour régler ay problème la. Loi yi ñu fi def yëpp pour régler ay problème la. Yaa ngi dégg? Kon problème bi dañ ko war résoudre, ndax fi mu ñu andi nii déjà ñun xamaguñ fan lañ jëm. Moom taxaw na joxoñ nit ñu fal ko, nit kooku ñëw ne leen dafa am gis-gisu boppam. Bokk bu bokkutul ak gis-gisam, mu dugal ñu ci guddi gii ñu nekk te xamaguñ fu muy bët setee. Léegi ñu amaat occasion pour régler ko en 2029, ñu ne non, bu leen ko def, kii warul bokk. Au nom de quoi?
Moo ma jaaxal.
Moo tax bi nga njëkkee wax, ma ne la ñoo tey. Bu fekkee pour Ousmane Sonko kese la, ñoo tey nañ ko def.
Tayaatoo wala.
Ndax dafa war a bokk. Ndax ñoom bi ñuy dugal Khalifa ak Karim.
Karim.
Dem leen ngeen xool plénière boobu noonu. Pastef moo doon wax naan loi bi ñoom ànduñu ci. Mais ñoom dañ ne dañ koy def. Yéen a demul dialogue, boo leen demoon dialogue ñu dugal leen. Kon dialogue bi daal mooy billet bi nga xam ne ci nga war a jaar pour ñu jël say revendication en compte.
Je me rappelle.
Voilà, loi bi ni dañoo Barthélémy Dias dañ ko woo dialogue, woowuñ ko dialogue.
Déedéet.
Te pourtant loi bi moom la gën a favoriser, ndax moom warul woon bokk. Mais élection ñëpp a war a bokk, surtout présidentielle. Askan wi ñooy décider kan ak kan ñoo war a nekk candidat. Yow caution ngay wuti, loolu say fonds bopp la. Te caution sax am na yoo xam ne askan bi ñoo lay cotiser pour nga am caution. Parrainage bi ñu la laaj, askan bi moom moo la koy jox. Li ci des nag mooy ay sénégalais nga, am nga 17 ans. Bu nekkee dafa am yeneen lu ñu ci war a dindi, justice moo lay condamné ne yow ci at yi nangam perte nga say droits civiques. Mais yow Ousmane Sonko depuis 2021, 2022, ñu ne élection ba mu juróomi war a cee bokk, te moom mu yor majorité bi. Il faut arrêter.
Yéeme na de.
Il faut arrêter. Gis nga politique yi, buñ ñu dugal ci benn débat, buñ ñu dugal ci benn débat. Askan wi exprimé wu nañu en 2024, la exprimé wu en 2000, fin 2024.
Voilà.
Dinañ exprimé waat en 2029. Boobu askan bi li mu war a loolu mooy baatu askan bi.
Incha Allah. Mais Modou yi tamit ci ñàkk waxtaan boobu de, FDR neen dañuy boycotté sax li nga xam ne moom mooy woote wu ministre de l'intérieur bi. Nee nañ koy boycotté parce que boycott boobu, une partie de l'opposition ñoom ñoo bokk ci FDR. Buñ boycotté li nga xam ne moom mooy rencontre bi tamit, est-ce que du xaw a gauche tuuti?
Waaw, xam nga ndeyaa da kaay ma xamal benn affaire nag. Gis nga FDR googu ngay wax noonu. Demal nga xool composition FDR. Il faut nit ñi souvent, xam nga, gis nga politique ndeyaa, il faut nit ñi ñuy bañ di fàtte, ñuy xam. Léegi tey FDR nañ bu même buñ jëlul composition bi, nañuy jël ñetti nit ñi ko jiite ba mu amee ba léegi. Khalifa Sall.
Khalifa waaye.
Khalifa Sall moom moo waxoon naa bokk rek. Yow gis nga Khalifa Sall bi ñuy defar loi bi ñuy taay sur mesure moo Karim Wade. Fan la nekkoon?
Fii naa bokk rek.
Waaw, daa muy moom. Bi mu paree, le gars du PIT moom moo jëloon Samba Sy je pense. Samba Sy je pense, quelque chose comme ça, PIT. Moom moo jëloon. Moom ci Benno Bokk Yaakaar la bokkoon.
Bokk.
Nekkoon ci nguuru Macky Sall. Bi mu paree mu jox Omar Sarr. Omar Sarr bi nga xam ne dafa ànd ak Ablaye Wade falu. Ñu jëlee ko fa. Mu wiiri duggaat ci fenêtre bi, ñëw ànd ak Macky Sall falu. Ñu jëlee waat leen fi, moom mu ñëw taxaw. C'est, je veux dire par là, foofu amul alternance générationnelle, c'est-à-dire que ñoom même modus operandi bi la ñuy utiliser, c'est les mêmes acteurs politiques ñi fi nekk depuis 30 ans ñoo fi nekk. Nee nañu demuñu réunion bi ministre de l'intérieur woote.
Rencontre bi,
Alhamdulilah, nañu toog.
Lii loolu yow.
Non, parce que ñoom bu ñu ñëwee, affaire bi ñuy andi Sénégal da ko dépassé. Gis Sénégal ndeyaa vitesse bi muy daw nii, mag ñi dañoo war a dem toog, ñu bàyyi xale yi jël le pouvoir. Dañuy yàqamti li ñu war a réformer bari. Mag ñi bu ñu ci duggee dañuy tardeel, ndax ils vont marcher lentement et que ñu dañu soxla dem ci kanam. Nañu toog. Ñi war a dem wuy ji le ministre de l'Intérieur, dañu dem wuy ji. Lañ fay wax nañ ko wax, ñu jël ko, ñu engagé. Gis nga réforme yii nga xam ne mu ngi ci kanam. Di nga ci ñëw noonu wala dugg nañ?
Dinañ ci ñëw noonu, dina ci ñëw.
Ñu dem xool ni ñu koy defee. Ce qui est sûr et certain mooy ñoom FDR. Nee nañu demuñu.
Demuñu.
Ñi war a dem nañu dem, du tere ndaje baam. Na Pastef wuyu ji. Yeneen parti yi nga xam ne bëgg nañu am kàddu ëllëg, ñu dem wuyu ji, te bañ a bàyyi mag ñi nga xam ne Ñoom ñi ngi seen buntu bàmmeel, ñu leen di décider li war a am fii ak 30 ans.
Am na solo.
Fii ak 30 ans, li war a am, xale yi ñoo koy décider, pas mag ñi nga xam ne ñoom li daan décider. Est-ce que xam nga ñi ma la wax nii? Code consensuel bi ngay dégg ni 93, ñoom ñoo ko discuter.
Ñoom ñii nii.
Ñoom ñii ñoo ko discuter, ñoom ñii ñoo ko décider. Waaye léegi pourquoi ñoom ñu discuter ko? Dialogue yi fi Macky Sall def yëpp, ñoom ñoo ko discuter.
2024, 2025.
Ak les assises nationales, ñoom ñoo ko discuter. Yaa ngi dégg, yi Macky Sall def nii yëpp, ñoom ñoo ko discuter. Ba bi Diomaye def, ñoom ñoo ci dem.
Diomaye Def.
Waaye léegi ñoom, pourquoi ñu war fee nekk rek discuter lii, alors que réew mi dañu war a am mentalité ak vision bu bees? Bu ñu dem nañu toog, mu benn problème.
Am na solo.
Nañu wàññi chaise yi ñu waroon toog, ñu salle ba gën a aéré, ndax ñoom buñ demul rek déjà da nga am beneen dynamique. Ces jeunes là vont s'exprimer et puis décision fay génn, ñu appliquer ko.
Am na solo bu baax a baax, Modou. Ñu daal di jàll rek suñu beneen actualité, dikk nag ci réforme yi nga xam ni le président Diomaye lim ñu digoon daal dina koy def. Avant projet de loi bi génne nañ ko ci ab communiqué boo xam ni rendre nañ ko public. Avant projet de loi portant révision de la Constitution, Cour constitutionnelle, code électoral portant la création de la Commission électorale nationale indépendante, CENI, parti politique. Yooyu leen nag nekk ay waxtaan yoo ay mbir yoo xam ni daal dinañ koy tëral, ay réformes yoo xam ni def nañ ko, mu nekk mbir moo xam ni askan wi ñoom ñoo ko daal di bëgg ek itam def nañ ko. Ki nga xam mooy Sidi Alpha Ndiaye àdduna ci, ñu daal dem déglu ko, dellu si waat suñu plateau.
Il y a un avant-projet de loi qui porte sur la révision de la Constitution. Je parlais tout à l'heure du programme présidentiel de 2024. On peut même aller plus loin. Le programme Jotna pour la présidentielle de 2019. Le candidat Ousmane Sonko en parlait aussi. Et le projet de révision de la Constitution porte sur quoi? Porte sur le rééquilibrage des pouvoirs au sein de l'exécutif. L'article 42 a toujours permis au président de la République de définir exclusivement la politique de la nation.
Absolument.
La définition de la politique de la nation se fera en concertation avec le Premier ministre. Il y aura également d'autres nouveautés. Par exemple, dans le préambule de la révision de la Constitution, la référence à la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 a été retirée et en lieu et place, il a été intégré la charte du Mandé pour rappeler les cosmogonies juridiques africaines. Il y a d'autres nouveautés telles que l'inclusion numérique, d'autres nouveautés telles que la possibilité pour le Premier ministre de saisir la Cour constitutionnelle, d'autres nouveautés comme la création de la Cour constitutionnelle, d'autres nouveautés comme l'interdiction faite au président de la République d'être chef de parti ou chef de coalition de parti, d'autres nouveautés qui finalement permettent au président sortant, à la suite d'un scrutin présidentiel.
Voilà, mi ngi noonu, Sidi Alpha Ndiaye. Yëkk dégg ngeen kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko lu jëm ci rek ci réforme yi, Modou. Comme ni mu ko waxee, ki nga xam mooy le président mënatut a cumuler li nga xam ne rek moom mooy ay fonctions en tant que chef de l'État, waaye tamit nekk ab leader ab parti wala ab coalition. Kon cela veut dire que ne diñ ci daal di ñëw sax ci coalition Diomaye président ak président, waaye tamit premier ministre bi nga xam ne désormais moom mooy présider li nga xam moom mooy conseil des ministres. Am na daal réforme yu bëri yoo xam ni lii la askan wi doon xaar, on peut dire.
Waaw, man dama dal na affaire micro bi. Waaw, c'est vrai.
Allez-y.
Gis nga, Ndeya. Soo xoolee réforme yi, nga lire ko, texte yi, mën nañ ko apprécier, mën nañ wax ne baax na. Mais est-ce que matale na? Foofu mooy la grande question. Baax na, mais est-ce que matale na? Xam nga, man tout le temps dama lay wax ne la, bon, patriote yi, message bi lii la mu ñoom ñu ma message bii nii, c'est-à-dire Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal.
C'est vrai.
Mais mbubu premier ministre bi daf ko xat. Comprendre nga, daf ko xat. Léegi buñ koy retailler pour mu jot ko ëllëg, moom bu nekkee président, kii doon premier ministre, est-ce que mbubb boobu dina ko jot? Xam nga, comprendre li ma bëgg a wax? Ousmane Sonko, mbubu chef d'État moo ko jot. Mais fi mu toll nii, mbubu premier ministre la sol. Mais mbubu bi daf ko xat.
Ok, dafa tuuti ci moom.
Waaw, ñëpp dañoo bëgg ñu retailler ko pour mbubb mi jot ko. Maanaam, je veux dire que par là dañ ko war a jox ay pouvoir pour mu am nu mu toll.
Dëgg la.
Ndax dafa mbubu président da ko jot sëkk. Mais buñ ko taillé pour moom, est-ce que ëllëg moom bu nekkee président, kii nekk premier ministre am, est-ce que mbubb boobu dina ko jot?
Loolu lay wax ci.
Voilà, moo tax souvent réforme yi mel nii, il faut ñu koy xool ci dimension yëpp. Te jàpp naa ne yi ma gis, li tax ma ne la am na yu manqué. Ndax boo xoolee dans le projet PASTEF, dañu doon théoriser président ak vice-président.
Ok, waaw, je me rappelle.
Dañ ko bàyyi, waaw wala déet?
Guy Marius Sagna sax doon na ko dénoncé, doon na ko wax.
Parce que dañu bëggoon andi benn ticket ci tetu gouvernement bi. Nga xam ne un homme kese, un président de la République, munoo nekk di buum di bumi Di def lu la neex. Loolu moo taxoon ñu procès ñu annoncé woon loolu. Léegi bu fekkee loolu faisabilité bi dafa compliqué, ba xëñ na ñu expliquer ñu xam.
Ñu wax waaye.
Réponse kii yi ñu dindi, pouvoir yi ñu dindi ci président, dindiwuñ ko sax, pouvoir yi ñu may président pour mu délégué ko ci premier ministre, c'est-à-dire que ci coobareem la. Ba léegi ci coobareem la, ndax boo xoolee buñ la ne président léegi buy définir la politique de la nation, da ci concerté au premier ministre.
Ministre.
Ana changement bi? Ana changement bi? Man maay président de la République. Yow laa bëgg def premier ministre. Su may def, ana concertation bi, ban njëriñ li ci mën a am? Muy benn. Ñu ne mën na ko may muy présider conseil des ministres.
Voilà.
Bu ko neexee la tamit, bu ko neexee la. C'est que foofu man côté yooyu rek la am problème. Après dinaa ñëw ci nga xam ne jàpp naa ne kii na. Dama bëgg ñëw ci forme, ci fond wu projet bi.
Kon gisoo ci daal
Non, bu ko neexee la. Bu ko neexee la. Nañ jox premier ministre mu am coobareew diriger conseil des ministres. Bu ko defee boobaa nekkul de président lay neex wala bu bañ ko neex, ndax fi mu toll nii cas yi ñu ko teg, c'est vrai que président mooy diriger conseil des ministres. Xëy na ay cas yi ñu koy wax bu voyager wala bu defee nangam, mais premier ministre ay conseil interministériel lay convoqué. Mais mun nañ ko may écrire ko noir sur blanc. Ñoom ñooy les acteurs du droit, ñoom ñoo xool lu ñuy bindee, mais mu mën di convoquer conseil des ministres. Li nga xam ne moom laa doon xaar ñu dugal ko ci mooy, te dugaluñ ko ci, mooy premier ministre mën di dindi ministre. Non Ndeya, xam nga Ndeya, c'est que soit dañuy bëgg changement wala ñu bañ changement, ndax xamul ndax xam nga dama commencé ne la man bëgguma ñu def projet de loi boo xam ne dafay nekk comme li ma wax, nee naa la Ousmane Sonko fi mu toll nii loo ko natal ci pouvoir rek du doy, ndax dafa yelloo pouvoiru président de la République. Mais boo modifier de telle sorte que ne moom bu ñëwee, même premier ministre mun na am problème wala keneen ak keneen mun na am problème wala à l'avenir yooyu ça pose problème. Xamul tax ma ne la premier ministre war a am droit di dégommer un ministre. Ndax ministre yi moom moo leen di proposer. Boo demee ci suñuy charte, dañ ne premier ministre mooy proposer les membres du gouvernement.
Ouais, mais le président mooy Validé.
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Su ma ko ne ba jeex li nga xam ne ma bëgg a wax. Premier ministre mooy proposer, premier ministre mooy xool ku ko neex, mooy xool tey député Awa Dione mi, mu ne dama bëggoon def ko ministre de la femme. Ndeyaa dama ko bëggoon def ministre de la solidarité, kii dama ko bëggoon def nangam. Président day valider rek. Waaye léegi premier ministre boobu noonu mën ngaa taxaw après yow ab ministre taxaw ci gouvernement bi dina jox xorti ñëpp di ko gis te yow mënuloo ko dara, te yow yaa ko proposé. Loolu duñ ko réglé wala boog nañu ne président mooy fal les ministres.
Les ministres.
Waaw, mu ne premier ministre yoonam newu ci, mais tant que premier ministre mu ngi mën di proposer les membres du gouvernement, war naa mën a taxaw ne dindi ñu dindi. Loolu mooy dëgg, ndax équipe am la.
Équipe am la moom.
Équipe am la. Tey jii li nga gis Abdourahmane Diouf di ko def, war nga gis keneen keneen di ko def, taxaw di défier ouvertement le premier ministre. Mais attendez, wala les DG, yow directeur bi, yow directeur Mayoro mi. Moussa Bocar Fofana mooy ministre de tutelle am. Moussa Bocar Fofana, Ousmane Sonko mooy tutelle am. Mu war a taxaw di traiter Ousmane Sonko de vaurien alors que yow munoo, yow premier ministre mënoo ci dara. Loolu mooy pouvoir. Kon pouvoir yi ñu war a jox premier ministre joxaguñ ko ko, loolu laa bëgg a wax.
C'est vrai.
Nañ ko may. Xam nga loolu aussi vraiment Jomaay la rek, ndax tey Ousmane Sonko moom ku ko yeb rek Jomaay moo tax mu yeb ko. Wax dëgg fa Yàlla, loolu aussi moom mooy dëgg. Mais Mayoro mii bu taxawee di bind, di assumer, nekk directeur ci administration bu Ousmane Sonko dirigé, nga mun fa taxaw di bind di ko taxer de vaurien, nga xëy di xëyaat sa bureau kenn waxu la dara, loolu moom Jomaay la.
Ka président dara amul.
Kon pouvoir yi ñu wax dañ koy jox premier ministre, lu ñu mën a xoolaat la. Beneen bi nga xam ne nag dama ci d'accord à 200 %.
Mooy ban?
Mooy ñu dindi élection ci loxo ministre de l'intérieur, teg commission bu koy organiser. Loolu moom d'accord naa ci à 200 %.
Effectivement.
Bulletin unique bi ñu évoqué, dañ ci d'accord à 300 %. Sénégal waruñoo ñëw di am ay 15 candidats, ñu def ay 15 bulletins, ngay jël. Ba finalement ñu naan la jëlal juróom, jëlal ñett, boo jëlee lii baax na, nañ leen boole ñoom ñëpp ci benn bulletin.
Xaalis bi nag. Ak koppar bi.
Waaw, wàññi lépp lay wàññi. Loolu moom ñun ñëpp ci d'accord.
Lay wàññi.
Foofu moom moo tax FDR seen boycott bi vraiment doo xam sax lu muy nuru. Boobu lu ma d'accord à 200 % la.
Lu jëm ci maire yi nag ba léegi.
Xam nga aussi wax nañu wax ba importance.
Mooy lan?
Ministre yi Mënatoo cumuler ay fonctions.
Ministre. Ministre maire.
Mënatul nekk. C'est-à-dire que réforme yi yu baax la. Léegi nag bu mu nekk ne Diomaye moo ko porté rek ñu ne voilà réforme yi baaxul, man loolu du ma ko def. Ndax réforme yii nii, Sidi Alpha Ndiaye mu koy expliqué.
Sidi Alpha,
Soo demee ci projet wu jot na 2019 pour président Ousmane Sonko proposé woon na réforme yi nii. Tey 2000 bi ñu ñëwee ci projet Diomaye, ndax Diomaye amul projet, Diomaye projet jàmbur la gàddu ñëw. Diomaye amul projet.
Projet boobu noonu, réforme yi mu ngi ci. Kon tey réforme yi, Mimi Touré porté ko wala keneen ak porté ko, ñun ñëpp dañ ciy d'accord parce que lii ak lii réforme. Mais quand même dañ ko war a yóbbu nag en profondeur. Am na yeneen yu ñu war a réformer yoo xam ne laaluñu ko, laaluñu ko, te loolu dañ ko war a laal. Ndeya, le président est super puissant au Sénégal. Le président est super puissant. War nañu teg ay réformes yoo xam ne bu waree xaabaabal war a dem fenn, ñu ne ko: "Hey, kaay taxaw fii nag, moom doo fa àgg." Il faut ñu dem vers ça. Mais quand même c'est bien parce que fi ñu tàmbalee woon, teg suñu amoon mooy loolu li Yàlla xam doy na. Bu ñu demee ba agsi li avancé la, avancé majeur la, nañu xool nuñ koy concrétiser, ñu jox ko député yi ñu voté ko mu jàll.
Voilà, surtout li nga wax sax ci wàllu CENI bi ak DGE bi nga xam ni moo war a superviser li nga xam ne rek moom mooy processus bi mu nekk ak Sénat. Ñoom ñoo war a diriger wala superviser li nga xam ne moom mooy.
Cour constitutionnelle bi yóbbu membre yi neuf. Voilà, président assemblée di nommé. Waaw, bien sûr, non, man lire naa texte yi dem.
Modou, si je me rappelle pas, si je me rappelle bien du moins, maa ngi doon dégg benn jour ngay wax ne cour constitutionnelle dañ ko war a indi.
Waaw.
Voilà.
Ba premier ministre moo ko annoncé woon, Ousmane Sonko moo ko annoncé woon, théorisé ko.
Voilà.
Lu war a am la et que ñu tijji ko mu nekk loo xam ne dina gën a mën a agir ci maanaam mën a trancher quoi. Carrément les sujets yi nga xam ne moom mooy def débat ci penc mi. Mais conseil constitutionnel dafa obsolète woon, lu ñu waroon dindi la, andi cour ko yëpp andi nañ ko. Yëpp andi nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Boo xoolee kii bi léegi nag, li nga xam ne nit ñi moom la ñuy poser débat que ne lii député yi def tey, dañu waroon xaar président na non non non. Pour man L29 bi ak L30 bi duñ ko dugal ci projet réforme code électoral. Dafa am loo xam ne dañ ko war a négocier, am loo xam ne kenn du ko négocier.
Kenn du ko négocier.
Élection ñëpp bokk dañ ko, loolu duñ ko négocier. Ndax moo ñu andi ci situation bi ñu nekk nii. Xam nga 2024 bu nekkoon Ousmane Sonko nekk na candidat, kon instant bi du ñu am problème bi. Ñàkk a nekkam candidat moo tax ñu am problème bii nii.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon loolu dañ ko war a régler. Léegi nag bu nekkee am na yeneen affaire yu ñu war a régler ci code bi. Ndax président mais day maintenir parrainage bi, ñëpp ci ànd dañuy maintenir parrainage bi. Beneen proposition bi nga xam ne nag ndeyaa boobu dañu ma ci waroon fay droit d'auteur, ndax man maa ko njëkk a génnee.
Mooy lan?
Mooy bi nga xam ne yaa ngi ci, si tu te rappelles, bi ñu jëlee parrainage daaw, ñoom Salam Diallo ñëpp dem jël. Man dama waxoon ne gars yi nañ dem xoolaat émission, dama waxoon ne au lieu ñuy démarrer le processus par le retrait des fiches de parrainage, nañ ko démarrer par le dépôt de caution ba pare.
C'est vrai.
Man boo fa, si tu te rappelles, dama ne dañuy démarrer par dépôt caution bi, ñu déposer caution, ñu dem jëli fiche.
Je me rappelle très bien.
Waaw kay, kon boobu noonu nag bu ñu ko andee waatee tamit tey andi ko, damay je ne peux qu'applaudir.
Parce que pëccëxoo bi nga doon bañ.
Voilà, parce que bu ñu nee nañ dem jëli, yow da ngay dem jëli, man ma dem jëli, ñëpp dem jëli.
Dëgg la.
Bu ñu nee dépôt caution, ñu néew déposer caution.
Loolu am na.
Moo tax ma ne leen nañu boo na gaa yi dem xoolaat émission bi, dinaa ko seet ma dagg ko sax.
Non, je me rappelle très bien.
Dama waxoon ne nañu inversé mbir mi. Dañuy commencer processus électoral bi par dépôt caution bi.
Dëgg la.
Ñu dépôt caution ba am quitus, ñooñu ñooy dem jëli fiche. Boobaa ñi jël fiche duñu mat 20.
Pëccëxoo bi dootul
Après nag bu ñu jëlee fiche ba pare nag, ñu dem wuti parrainage. Ñu filtré waat, après voilà, ñu dem ci élection bi.
Voilà.
Loolu moo gën a jaadu.
Merci beaucoup Modou. Ñu daal di jàll très rapidement suñu sujet bu mujj ci libération wu ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, ginnaaw bala chambre d'accusation financière confirmé woon li nga xam ne rek moom mooy libération wu Farba. Waaye tamit Cour suprême tey dafa dëggal li nga xam ne rek moom mooy décision boobu la chambre d'accusation jëloon, daal di may liberté, mën nañ ko waxee noonu, li député maire des Agnam kii di nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom.
Ah Ndeya, xam nga man de vraiment awma ci benn problème. Xam nga Farba nag def na plus d'un an de prison, dañ doon xaar jugement lañ doon xaar, wax dëgg fa Yàlla. Mais bon, justice bi décidé na neneen.
Waaw, Cour suprême.
Bu ñu bàyyi ay moromam yëpp nag mën nañ ko bàyyi. Ndax moom boo xoolee mbiru téléphone sax moo ko fa téye woon. Ay téléphones yi mu dugal nangam ak nangam. Léegi nag voilà, dem nañ sax ba Cour suprême neenal loolu yëpp.
Neenal décision.
Ba finalement man gisatu moon lu des ci kaso bi. Xam nga nag Ndeya, mbiru justice bi ñun ñoo ci nekk di ci sonn dong. Waaye gis nga premier ministre ba mu taxawee assemblée nationale amatuma ci yaakaar, ñun ñëpp ci lañ ko waroon topp ci ñàkk yaakaaram googu rek te xam ne lu xew bu mu jett. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, génne nañ ko moom, envoyé nañu Pape Malick en prison.
Ah voilà.
Finalement xam nga bu nekkee ndeyaa man dama ko waxoon, yàgg naa la ko wax, bu nekkee gars yi dañoo ay trop ci sàcc te ba rëcc, dañ leen bàyyi ñu rëcc, waaye ñu teg disposition yoo xam ne li ñu def ñoom keneen dootu ko mën a def.
Keneen dootu ko mën a def.
Voilà, parce que ñoom ñoo yor nguur gi, ñoo ko yoroon, xam nañ rouage yi ñuy jaar pour def li ñu war a def. Malheureusement xam nga fi laa toog, maa ngi koy la wax Clédor l'autre jour bi ñuy def émission ci koor gi, ma ne ko: est-ce que rapport Covid bi baax na?
Ah, ñu ci kii woon na ñëpp bàyyi nañ leen.
Est-ce que rapport yi baax na? Gars yi nooy lii la ñu am pratiquement.
Ñëpp ñëpp.
Est-ce que rapport yi piégé wuñu ko? Ndax rapport yi Macky Sall ñoom ñoo ko def, mu jox dig ñu enquête, ñu def ndàngam. Est-ce que après dans le processus, est-ce que yàquñu preuve yi ba finalement boo ñëwee rek justice daanaka ñoom ñëpp bàyyi na leen ay non-lieu, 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 non-lieu. Kii CENTIF la. CENTIF, Tahirou Sarr la ñu retracé ay virements yu mu ko defal. Tahirou la xaalis bi jaar ci moom. Boo bàyyee Tahirou nga bàyyi Farba, wax dëgg fa Yàlla nag. Wax dëgg fa Yàlla.
Ñaari téléphones yi.
Non, après ñu andi processus ñaari téléphone, juste ne voilà.
chambre
Foofu sax mën nañ comprendre parce que député la, balaa ñu koy déglu dañoo waroon lever immunité parlementaire am soo ko déglu. Mais comme déglu nañ ko te lever immunité parlementaire bi, après ci la ñu soog a lever immunité parlementaire. Boo demee justice effectivement da koy casser. Bon, léegi nag comme kii na génn mu dem.
Kon xanaa Kon looloo tax xanaa surprendre ñu bëri ak ginnaaw.
après ñu xool la suite. Non, man moom surprendre ma. Léegi xam nga wax naa leen ne Farba, man damay dem ci la suite, waxoon naa leen Farba bu génnee kaso dina bàyyi APR.
Bàyyi.
Waaw, Farba day bàyyi APR, dina bàyyi APR. Li ma wax ne ci kanam nekk dina bàyyi APR. Fan la jëm nag? Nañ taw di xool.
Lu tax mu war a bàyyi APR?
Waaw, parce que Farba dafa jàpp ne waa APR taxawuñ ko, xeexaluñ ko.
Et pourtant doon nañu woote ay point de presse.
Waaw, mais yooyu ay militants am ñoo koy woote rek, du waa APR. Ay militants am ñooy ñëw woote, dem permanence APR def ko fa, mais APR xeexaluñ ko, loolu la jàpp. Et puis dafa mere Macky Sall ndax bi ñu jàppee Mansour Faye rek, Macky Sall dafa jóg, alors que moom jàpp nañ ko lu yàgg te mbokkul dara. Yooyu yëpp daf ko téye. Bu génnee nii après di nga gis les, tu vas voir les choses muy évoluer. Léegi nag fan la jëm, loolu mooy wax bi.
Xibaar bi.
Ah.
Xibaar bi.
Xibaar ban?
Bii.
Ban xibaar?
Bii ga.
Léegi daal Farba daal, wax naa daal, nee naa la Farba moom dina bàyyi APR, day bàyyi APR. Mun na créer yëf boppam, mun na dem ànd ak ay Waaw, xaw ma ndax mun naa def ak Mimi Touré waaw wala déet, ndax Mimi moom fi mu toll nii ñu mën a def ak moom bariwut.
Dafa sentir ne daal dañ koo délaissé.
Xaw ma dina mën a def ak moom waaw wala déet, waaye daal man Farba moom day bàyyi APR. Li moom maa la ko wax moom, bindal teg. Waaw, day bàyyi APR ndax kontaanul ci ne ko Macky Sall taxawee ci kii bi, tax moom jàpp na ne yii yëpp Macky Sall moo ko dugal. Te Farba dem na sax ba nit seeti na ko muy wax wax yoo xam ne sax daanaka kooku da ko ne li ngay wax ni bu muy andi.
Est-ce que du mer rek moo ko jàpp?
Waaw, moom mer boobu moo koy génne APR, mer boobu moo koy génne APR.
Xam nga boo nekkee ci kaso.
Mer boobu moo koy seetaanal bu génnee nii. Dina noppalu, mun na sax xaw ba xaw ma yan condition lañ ko génnee, xaw ma ndax liberté conditionnelle la, parce que am na yoo xam ne voilà. Mun na nekk dañ lay élargir de prison rek, bu nekk am nga ay garantie nga dem toog sa kër xaar procès bi, lañ xaar décision yi génn. Ñu lire ko, ñu xam ban type de liberté la am. Bu fekkee dañ ko bàyyi nag carrément, voilà, bon, mun na voyager ñëw, ainsi de suite. Après tu vas voir limite yoon bi muy dicté. Mais bon, comme foofu la toll te moromam yëpp génn nañu, na génn, wax dëgg fa Yàlla. Tahirou bi nga xam ne moo ko doon jox xaalis bi, Tahirou génn na bu yàgg, moo ko toog këram, kon na génn. Loolu la justice décidé, mën nañ ci bañ a d'accord, mais bon, amuñu instance bu ko gën a kawe.
Gën a kawe.
Voilà, procureur xeex na pour mu des ci kaso bi, Cour suprême nee na na génn, na génn. Dañ ko bàyyi mu dem këram, mu toog ci njabootam.
Voilà.
Après on verra la suite.
Incha Allah. Am na solo bu baax a baax Modou, ma lay jaajëfal bu baax, mbégte la rek di feggoog yow plateau bi, saxlaati rafet, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Ndeya, mbégte bu ñuy bokk la man ak yow, di kontaan bu baax a baax ci émission bi. Di wax ne dinañ ñëwaat ci yi am ni yëpp assemblée ak évolution réforme yeeg yu ni mel.
Jeudi, incha Allah.
Voilà, incha Allahu rabbi, di nuyu gars yi, di leen jox daje jeudi. Di gërëm waa technique bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox di daje di jeudi incha Allah bu 21h jotee, ngeen amal rek jotaay bi ak yeneen actualité yi nga xam ni dinañ ko waxtaanee. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñuy doon ñëw bàyyi xel ak tamit ñi nekk ci régie bi, Lay Diallo, Abdou Top, Serigne Fallou Goumbala ak Cheikhouna. Di jaajëfal toute l'équipe de Solution TV, di leen jox di daje ndiki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.